Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey ñu dikkaat ak yéen ci seen kër gii di Mat Art Pro, ci seen émission bii di Géeju Mbëggeel. Ci jotaay bi passé ñu waxtaane woon ci lu am solo, mooy naka la ñuy bëggee. Mbokk yi, tey foofu la ñuy continuer waat, mu doon lu am solo lool, loo xamante ni kenn ku ci nekk war nga koo xam, ci góor ak ci jigéen. Mbokk yi, ni ñu ko waxee woon rek, mbëggeel dafa doon loo xamante ni dafa am solo lool ci dunduk doomu aadama, te jàpp nañ ni képp koo xamante ni rek góor nga wala jigéen di am sentiment ci sa moroom rek, di nga ko dund, te mu doon lu mënta ñàkk tamit ci àdduna bi. Ndax booy xool sax danga naan lépp mbëggeel la, ndax nit ku nekk rek, ginnaaw li nga xamante ni moo ko fi indi di jaamu Yàlla, la muy dundaat lépp day dugg ci biir mbëggeel. Kon nit ku nekk rek war ngaa fexe ba xam nag loolu nga xamante ni mooy mbëggeel, naka nga koy dundee ak boo ci tollee naka nga ko war a doxalee. Mbokk yi, tomb bi ñu doon waxtaanee mooy naka la ñuy bëggee. Waxtaan noonu keroog ci góor suy bëgg jigéen, ci anam bi mu ko war a bëggee, parce que dafa war a tànn yaayu doomam. Kon jàpp naa ni ki nga xamante ne day tànn yaayu doomam, su sañoon doomam am yaay ji gën ci yaay, waaye moom mu am soxna su gën ci soxna yi. Kon jàpp naa ni kooku suy tànn day tànn ki nga xamante ni nit ku baax la, jigéen ju baax la, jigéen ju am fulla, jigéen ju am dignité ci boppam, am personnalité, waaye jigéen ju téye boppam, waaye jigéen ju am diine tamit te am ngor. Jàpp naa ni képp koo xamante ni rek góor nga di tànn jigéen, jigéen ju mel noonu ngay wër. Waaye jigéen ji nga xamante ni tamit dafa toll ci tànn ki nga xamante ni mooy bàyyi doomam, maanaam di tànn borom kër bi nga xamante ni tey ñaan na Yàlla sëy ak moom ak giiru dundam. Kon kooku war naa fexe ba xool moom tamit ki nga xamante ni moom lay tànn, fas yéene koo def bàyyi doomam, waaye fas yéene koo def borom këram, am ci moom ngërëm. Kon jigéen ju ci nekk rek sooy bëgg góor, war nga koo bëgg te Yàlla tax li ci njëkk, te bañ a bëgg góor ngir àdduna wala matériel wala succès wala bayre wala koo xamante ni daal gis nga ni nit ñi jublu nañ ko rek nga ni naa ko bëgg ngir am ci moom tur. Jigéen ju nekk war ngaa moytu loolu, parce que da ngay tànn sa bàyyi doom. Kon war ngaa tànn koo xamante ni jikkoom ak sa jikko dinañ ànd, waaye mu nekk góor gu baax, mu nekk góor gu am yërmande ci jigéen, waaye mu nekk góor goo xamante ni ku mën a teral jigéen la. Buñ ne yërmande ak teral jigéen nag, du matériel ak xaalis moo koy def, waaye xol bu sell moo koy def ak am yërmande. Kon jigéen ju ci nekk rek war ngaa fexe ba booy tànn sa borom kër, booy bëgg, nga bëgg ki nga xamante ni am na yërmande ci yow. Ndax sëy li muy metti metti, li muy neex neex, li muy gudd gudd, yërmande moo ci ëpp solo. Kenn ku ci nekk rek ci way dencante yi, bu yërëmee moroomam rek, incha Allahu rabbi, jàmm la ñuy dund, tawféex la ñuy dund. Kon jigéen ji nga xamante ni toll na ci bëggante, suy bëgg na bëgg nit ki te Yàlla rek a tax, parce que infidélité bon na lool, waaye ci jigéen la gën a bon. Jigéen am na vie yoom te ni su ko xasee ba tàmm rek, yàq na jikkoom, yàq na boppam. Mooy tàmm xaalis, gëm matériel, waaye tàmm wax loo xamante ni du dëgg te gëmoo ko. Jigéen ju ci nekk war nga kaa moytu, te jamono ji bari na lool ci jigéen ñi. Kon jigéen ju baax ju nekk rek war ngaa fexe ba xool góor gu baax, góor goo xamante ni képp koo xamante ni gis na ko dina ko nawloo ci solin, ci doxin, ci jëfin, ci comportement. Waaye xool tamit góor goo xamante ni seeni jëf méngoo na, nga ànd ak moom. Mbokk yi, mbëggeel du caaxaan, te ni ñu ko waxee woon rek ci commencement bi ba tey. Kon lépp loo xamante ni rek yaa ngi ciy sóobu ci géeju mbëggeel, war naa nekk lu dëggu ci yow, war naa nekk lu sincère ci yow, parce que leneen loo ci def lu dul lii rek daf lay gaañ, daf lay indil musiba ëllëg ci sa néegu sëy. Bari na ñu ñuy woo di ñu wax seeni problème ci seen biir néegu sëy, te ñu ci ëpp boo xoolee ba ñuy dugg dañoo xoolul ki nga xamante ni moom lañ doon bëgganteel. Benn xaalis ñëw na rek, wala waa ji dafa jantal, wala waa ji dafa mën a sañse. Te yii yépp, képp koo xamante ni yaa ngi ciy bëgg nit rek, yaa ngi bëgg ci erreur. Te bis boo ci tàbbee ba dem ba ci biir, di nga xam ni lépp loo xamante ni rek waxoon nañ la ko dëgg la. Kon nit ku nekk rek War ngaa fexe ba ki ngay bëgg, moo xam di góor ak jigéen, mu doon bëgg rekk te Yàlla tax. Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen, incha Allahu rabbi, ndax waxtu wi jot na. Di sàkku rek ci yéen ngeen partager seen YouTube bi te abonné ci TikTok bi tamit, ngeen partager chaîne bi te abonné ci. Mbokk yi, incha Allahu rabbi, ñu ngi continuer ak yéen comme niñ leen ko waxee woon rek. Képp koo xamante ni am nga loo bëgg ñu waxtaane ko, envoyé ñu ko ci commentaire yi wala nga jël numéro WhatsApp bi nga déggante ak ñun. Incha Allah dinañ waxtaane lépp loo xamante ni rek seen bëgg-bëgg la te bëgg ngeen ñu avancé ci, incha Allahu rabbi. Yéen a ñu fi tax a toog, dañuy góorgóorlu rek di développer, di waxtaan ak yéen, waaye lu ci ëpp yéen tamit yéen a ñu ko mën a delloowaat, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen jotaay ci seen émission bii di Géeju Mbëggeel ci seen kër gii di Mat Art Pro. Jaa ngeen jëf.